Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe almisbaax yi, ñoo ngi beral nuyoo jànkate alxuraan yeeg jànkate alxuraan yeeg jàngalekate alxuraan yi, ñoo ngi nuyu waa daara ji, di rafetlu bu baax topp geeg ànd geeg ñun ci jotaay bi saa su nekk bu ñu tàmbalee mbokk yi tàmbale ànd koog ñun. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Di masaw bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi, léeg-léeg ci yenn xew-xew yi nga xam ne danga koy dégg, rawatina tukki mi nga xamante ne jël nañ ko, te saa su nekk ngay dégg ay lim yu baree baree bare yoo xam ne dañ ciy faatu. Xam naa ñun njariñul dund ak importance dundu nit solo sim am, léeg-léeg ci suñu doxalin ngay laaj ba xam ndax bàyyi nañ ko xelam déet, ndax day mel ne yooyu amuñ ci benn problème, dañuy daal di bàyyi rek mu jàll ñu continuer. Te am na yoo xamante ne ci àdduna buy am day am ay responsabilités yu bari yu muy engagé, yoo xamante ne kenn ku nekk war na caa def jàngat, war naa am ay taxaw seetlu yoo xam ne am nañ ko ci. Ala kulli xaal, masawu bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xamante ne am nañ ay mbokk yoo xamante ne des nañ ci géej gi. Masawu itam ñi nga xam ne ñi ngi jaar ci weneen yoon wi te di ci tegoo ay coona. Léeg-léeg nga gis ab reportage wala nga jot audio boo xamante ne ña nekk fële ca bitim réew tey door a àgg, léeg-léeg ñu tegoo coono yu metti ak ay jaaxle yu metti. Yal na Yàlla dimbali ñu ba yaakaar dekkiwaat ci suñuy xol, dekkiwaat ci suñuy xel ci réew mi, bu ko defee ñu gën koo mën a dund. Loolu lu am solo la, te képp kuy wax te am kàddu, yaakaar naa ne am na ci yoo xam ne fi mu toll ci penc mi jot na sëkk ñu waxtaane ko. Xam naa nekk ci biir nag ak jege xet gi te yàgg ci day tax yu baree bari dut la xeeñ, du la déranger, waaye boo ko seetloo war a xam ne lu war a jar ay taxaw seetlu ak i njàngat la. Moom la Oustaz Alioune Sall doon firi keroog dimanche fële ca daara yi sëñ Mouhamed Gueye parcelle, naan man raa minkum munkaran, mu firee ko ku gis daara ju àggut, waaye man raa minkum munkaran, ku gis yi nga xamante ne mi ngi xew ci penc mi, ngir ma bañ a tudd dara rek, fal yu xayyirhu joojee yonent bi waxoon ci ku gis lu jaaduwut, kenn ku ne niveau ba nga toll am na loo ca war a jéem. Looloo tax léeg-léeg rek ñu joxoñ ay yëf, mën naa am mu doon yoo xam ne ay fàttali lay doon. Xam naa baat yi nga xam ne ñun léeg-léeg moom la ñuy wax baatu doylu, te mu xaw a nuroog suñu tomb biñ doon waxtaane muy baatu wàkkilu ci Yàlla. Day mel ni day soxla di jàngat, day soxla di seetloo ko seetantal saa su nekk, ndax doylu Dana tax mbir doy la, waaye doy loolu doy nag. Wakkilu ci yàlla it dana tax a mucc, waaye bàyyendiku dana tax a tardé, dana tax lépp bàyyi la fi. Moo tax bàyyendiku baaxut. Ànd ak loolu yëpp soññi nit ñi ak sensibiliser leen dañ ciy tollu, waaye nag fexe leen a tàllal ak wax leen la ca kanam te ñu yàkkamti caa àgg, loolu daa bokk ci liy motiver nit. Loolu mooy yaakaar. Xam nga suñ borom subxanahu wa taala ci wàllu jaamu gi ñu koy jaamu mënoon na koo dige rek, mënoon na koo digle te lëm ñu ca dig du ko wax. Waaye boo gisee ci alquranul karim ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom fu mu waxee ak jaamu bu noppee wax fay ga cay tegu, ne ku jaamu da nga am nangam, da nga am nangam, da nga am nangam, di la ko xemmem loo. Yonent bi def ay yitteem yu baree bari ci xemmem loo ñu pay googu yi nga xam ne moom la yàlla dencal ñi nga xam ne dañ koy jaamu ak góorgóorlu. Loolu li muy tekki mooy bëgg yaakaar des fi, ndax ku sa yaakaar jeex defatoo fa nga nekk dara. Moo tax ñu naan boo yaakaar yaakaaral yàlla, waaye nag daa am yoo xam ne bi la ko yàlla joxee ba noppi moom nag wàcc na, day xaar nga jëfandikoo yooyu, su ko defee mu jural la li nga xamante ne mooy ay résultat. Loolu nag yu baree bari suñ borom jox nañu ko ba noppi. Ñun biñ amee li ñu war a développé booba waxaguñ ne am nañ pétrole wala am nañ gaz, waaye am nañ yu baree baree bari yoo xamante ne saa su nekk boroom xam-xam yi ci seen xam-xam màcc waxtaane lu ca jëm. Waaye ànd ak loolu ñun ñu ne ci politique gu taabal ak politique gu werante, politique gu waxtaan ak politique gu sélectionné, loolu li muy yàq bu yàggee day ëpp foofu li muy jariñ. Xam naa ñaan yàlla ñu jóg ci, waaye ñu ànd taxaw nag ci li nga xam ne moo ñu ciy jëlee. Ñaan yàlla itam mu bàyyiloo ñu suñuy xel suñuy kilifa, suñuy kilifa itam bàyyi ñu xel, ndax kilifa bu bàyyiwut xel njabootam leneen la. Li ñuy wax ne am kilifa te boo amee soxla wala nga jaaxle sa xel tëb ko, la muy tegtale mooy kilifa ga dese naa mat kilifa. Ala kulli xaal ay njàngat yu baree bari am na ci lu mel noonu. Yal na yàlla yokk jàmm ci réew mi, loolooy ñaan gi. Waaye ñuy ànd di dox jàmm, di wax jàmm, tey moytandiku lépp loo xam ne ak tooñ la, ndax tooñ baaxul, wóorut, loolu la ñuy wax. Bu ñu noppee ci suñu tomb waxtaan wi ñuy waxtaane sax, muy waxtaanu wéeru ci yàlla ak bàyyee ko sa bopp, ñu koy wax at tawakkul. Danañ ñëw ci waxtaan woo xam ne moom la ñuy wax tooñ, te mooy az-zulm. Yal nañ ci yàlla musal. Baatu wakkirlu ci yàlla maa ngi ci jeexatalu tomb boobu, ndax biñ ko dooreeg léegi xaw naa yàgg. Da ngay gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko nu ne. Waxoon naa la ne Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu nee na moom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ nekkee ca xuntima, nee na ñi leen doon topp dem na ba nga xamante ne buñ xooloon ci seen suufi tànk rek jàkkaarloog ñun. Law anna ahadahum nazara taxta xadamayhi la absarana. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee Makka ci gàddaay gi jëm Madina. Foofu li ci ne ci njàng ci gàddaay kenn xamul num toll. Gàddaay beneen affaire la. Moo tax nit ñaa ngi gàddaay. Am na koo xamante ne buy tukki moom day gàddaay wuti alal, baax na, baax na lool, tiyaaba ju rëy ci nekk. Am koo xam ne day gàddaay wuti xam-xam, baax na lool, tiyaaba ju rëy ci nekk. Am na ñoo xamante ne ba ñuy jàngi dañoo gàddaay, xëy suba takk seeni bagage laxas ne dañuy jàngi. Léeg-léeg sax réew mañ jëm xamuñu wan yoona fa jëm, waaye dañuy yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc bay ñibbi si ëndaale xam-xam. Waaw, keroog biñ ma invité wal fajri may waxtaane sama dund ca daara jaag yenn jaar-jaar yi, bu ma xëyee Cheikh Ahmad Rafaa'i, yal na ko yàlla yokku wér, moom Cheikh Mahamadul Fadal, loolu la ma wax ba ma wooyee ne ma nettali la man tam samay jaar-jaar ci wàllu génn dem jàngi ak gàddaay wuti xam-xam. Muy nettali yu daw yaram yoo xamante ne la ca nekk ci am njàng kenn xamul nu mu toll. Léeg-léeg sax ma ne yooyu amoon sens ak occasion média yi man koo jël. Nit ñi nga xam ne dañ leen di tudd tey, dañuy tudd nit ci wàllu liggéey ak entreprise, yal na yàlla barkeelal leen. Waaye nga waxtaan ak ñoom ñu wax la fañ tàmbulee. Léeg-léeg buñ leen mënta jàppale bañ bind ko ci livre jàngal ko xale yi, waaye ñu am sensu occasion ñu wax gone yi fañ tàmbulee ak effort yi ñu doon def.
Wax leen niñ doon dundee ci wàllu social ak niñ xañe woon seen bopp yenn bëgg-bëgg yi. Nga xam ne doo doon kuy wut ba noppi nuroog ko am, waaye da ngay yëg ne dangaa toll ci bëgg a taxawal dara loo xam ne bëgg nga njariñ li ëpp la. Ñu ne dem nañ ba mujj yàgg ñu mën a jariñ aw nit ci ab liggéey. Ma ne kon am na ñoo xam ne dañoo gàddaay dem wuti xam-xam, am ñoo xam ne dañoo gàddaay dem wuti alal, am ñoo xam ne dañoo gàddaay dem rawale ji seen bakkan. Waaye yii yëpp koo xam ne la la ca tax di jóg, yonent bi wala suñ borom waxul ne benn ci yooyu daa araam, waaye la la ca tax di jóg loolu ngay am. Wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraxaman kathira wa saa. Kon man nees na caa amee xéewal. Waaye koo xam ne dafa génn këram gàddaay ngir wuti lum fege boppam, dee dab ko ca yoon wa, fa xad waqaa ajruhu alallah. Yooyu yëpp borom bi subxanahu wa taala jàngale na ko noonu. Moo tax benn xadis bu siiw boo xam ne bu ñuy jàngale yéene danañ koy jàng, di xadisu Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu, di wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, jëf yëpp mi ngi aju ci yéene yi. Kenn ku ne la nga yéene ci say jëf moom ngay am. Daal di joxe misaal, daan ne koo xam ne dangaa gàddaay te yàlla akub yonentam tax nga gàddaay jóge Makka dem Madina, da nga ca am yàlla, da nga ca amub yonentam. Mooy contexte beeg motif bi la tax a gàddaay. Koo xam ne dangaa gàddaay nag ngir alal, maanaam commerce, wala jigéen joo doon nopp mu ànd ak baayam gàddaay, nga xam ne fa ngay dem toppi ko ndax nga mën koo takk. Wala ngay jigéen yëg ne boo gàddaayu da nga lambu, ndax ña nga yaakaar ne ñoo la war a mën a takk gàddaay nañ ca jamono jooja, nee na la la tax a gàddaay loola nga cay am. Waaye nag ku ne xam ne saxaaba yi liñ daj Màkka ci coona, daj ko fa ci fitna, daj ko fa ci ay metital ak ñàkk liberté. Waaw, ñàkk liberté. Fi mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu tuxoo Màkka dem Madina, ñàkk liberté doo nga tax. Liberté lañ leen xañ Màkka. Waaw, liberté du ngeen fi gëmee nangam, du ngeen fi jaamoo yàlla, du ngeen fi jàngee seen alxuraan ji, di rey ñañ ca mën a rey, di duma ñañ ca mën a duma, di bundu xatal ñañ ca mën a bundu xatal, xatal leen, xatal leen. Dem nañ ba ñu nekk ay personne non grata ci réew mañ dëkk, maanaam doon ay nit ñoo xamante ne kenn accepté tu leen, kenn du jaayanteeg ñoom, kenn du jëndanteeg ñoom, kenn du jëflanteeg ñoom, kenn du takkanteeg ñoom. Xanaa léegi tey suuf soosu xat ci ñoom. Te alxuraan waxoon na rabbana axrijna min haadihi alqaryati zalimi ahluha. Rek bu ko defee ñi daal di takk seeni bagaas, daal di tàmbulee gàddaay. Yonent bi joxe ndigal gannaaw ba leen waa Madina ubbilee seeni buntu. Ba bis nag mu ànd ak ki nga xam ne mooy Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu, xaritam ba, daal di war a jóge Màkka dem Madinatul Munawwara, diggante bu sori ci ay mag ñoo xamante ne seeni at jege na 50 ci jamono joojee, ñi war a dox ak a def yëf. Keroog bi ñu dox, biñ génnee Màkka rek dañoo dugg ci am xunti, waaw, menn pax ci biir suuf si ca montagne ya, nëbbutu fa. Ndax boo daa dee génn rek ne coow, ñi lay topp bu ñu waree fas dawal bu baax dañ lay dab. Waaye dañoo génn rek nëbbutu fenn. Fañ nëbbutu woon stratégie la, ndax nëbbutu nañ fa di am xibaar yi waa dëkk bi. Bu ñu xëyee xam lan lañ wax, information bi lan la. Ndax am na koo xamante ne léeg-léeg dara day xew, ñuy coow menn mbir, di ko coow, di ko coow, di ko coow ba mu yàgg ñu fàtte ko. Fi mu ne am na yoo xam ne ñun fi mu ne lu garaaw la, waaye fàtte nañ ko jàll ci leneen. Ba léegi kenn laajul nu mujj. Waaw, bébé yee lakkoon ci hôpitalu Tiwaawoon ba nëgë ne enquête ba waxuñu fu mujj. Ya xewoon ci hôpital sàngam, ya xewoon ci hôpital sàngam, accident ba woon nangam nangam nangam. Waaye buy door a xew day mel ne loolu doo nga xew. Dëkk bépp montre bi day taxaw, ñu naan ratatatatat, di coow, di coow, di coow, di coow, ba mu yàgg rek ñu xëy na selaw, daal di bàyyiwaat loolu, jël leneen. Waaw, jël leneen, naan le 17 buñ ca àggee verdict bi, le 17, le 17, le 17, ba mu yàgg rek ñu xëy suba ne ko fa ñukk, naan candidat bi validé nañ ko, kii validé wuñ ko, lu tax validé wuñ ko, parrainage am yi, ba mu yàgg rek ñu xëy ne ko fa ñukk. Noonu la yàlla binde doomu aadama. Loolu du tey dong, du tey dong. Ni nga xamante ne sa soxla yi soxlaa la koy fàtteloo léeg-léeg. La nga am soxla su la tëj sa bopp bi, yal na yàlla def mu faju, waaye mën naa yeex a faju, soxla su ko gën a ñor ñëw, Nga ne lii kay talatuma ko. Waaw, man walaay lii taluma ko, lii kay su ma ci jotee sax jël, waaye leneen laatal lu loolu. Waaw kay, waa Màkka di xëy di leen waxtaane, ñiy jote xibaar ba yëg ne yëf yi dal na, ñu génn. Waaye foofee ñu nëbbutu woon ca xuntima la Seydina Abubakar doon wax ne ñi leen doon topp am na ñoo xam ne ñëw nañ ba tiim leen, nga xam ne bu ñu xooloon ci suuf rek gis leen, bu ñu xooloon rek gis leen. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ab dalal Abubakar, tàppal ko, ne ko maa zannuka ya Aba Bakrin bisnayni allahu thalithuhuma. Waaw, loo njort ci ñaar ñoo xamante ne yàllaa leen ñetteel, maanaam ñun ñaar ñi yàlla moo ñu ñetteel, te yàlla du bàyyi waayam. Allahu akbar. Loolu nag tawxiid la, bu ko nit ki xasee am rek noppalu na, ndax da koy jural mu wéeru ci yàlla, bàyyee yàlla boppam. Te man li ma gisagun lépp mooy ñi ma sa bàyyee yàlla seen bopp te muy dëgg, ñoom ñëpp yàlla dimbali na leen. Xaw ma nag bàyyee naa sama bopp yàlla te du dëgg, waaye ku ma sa bàyyee sa bopp yàlla te muy dëgg, même buñ la rayee yàlla dimbali na la. Waaw, ndax am nga tawféex. Boo ko bàyyeewut sa bopp nag nab nabi te sa dee nekk ca, boo ca deeyee it dee nga, waaye bàyyee sa bopp yàlla mooy def say pexe. Moo tax ma ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyee na boppam yàlla, waaye taxul mu toog Màkka rek, xëy na ànd ak Abu Bakrin Siddiq, taxul mu taxaw ca ka digg montagne ma, waaye dugg na ci biir xunti mi, kemt laayal ni doomu aadama di nëbbutoo. Waaye nag ku mucc yàllaa la musal, borom bi fekk ko ca sabab yi tax a mucc te mooy nëbbutu, dugal ca tawféexam mu mucc. Moo tax yow itam boo bëggee mucc, lii tax a mucc lépp boo def ko ci yoon wu dagan, waaye bàyyeel sa bopp sa borom subxanahu wa taala. Ndax loo def ba mucc nit def na ko te muccut. Waaw, loo def ba mucc nit def na lu ni mel teg teg te muccut ci coobare yàlla, waaye moom lay soob nag bi nga kër-këree ba def loolu mu musal la. Loo def ba am nit kër-këree na noonu te amul lu toll ne la nga am ci kàttanu yàllaa ku maandu teem, waaye yow bi nga ko defee suñ borom def na nga am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la demee. Boo jëlee li ma wax ne bàyyee sa bopp yàlla ak yëg ne yaa ngi ànd ak moom day tax a mucc. Yonent yàlla Muusa alayhi salaam keroog bi mu waree libéré populam ba ca Firawna, dictateur ba, Muusa ànd ak nitam ña, Firawna topp kook soldaaram sax. Dañoo dem ba mu yàgg, buñ geesoo dañuy gis soldaari Firawna si dëgmal si leen. Buñ xoolee ci seen kanam jàkkaarloo ak géej gi, xanaa kon pexe amut, te mënuñoo xuus géej gi te yoruñu ay gaal. Waaye bañ waxee Muusa ne ko Muusa, mbooloo mi danañ ñu dab, waaw, Firawna danañu dab, ñun koy yàqu nañ. Muusa moom lim gëm mooy yàlla lay liggéeyal, yàllaa ko sant, li muy def lépp dana sabablu, waaye yàllaay tax a mucc. Mu ne ñoo ngi ànd ak suñ borom te danañu gindi, dana ma gindi, yàlla laa àndal te yëg naa ne dana ma jàppale, du ma seetaan mukk, kon bàyyee naa ko sama bopp, lu mu def moo gën. Waaw, moo tax may wax ne borom bi day bëgg nit di participer, waaye mënal na lépp boppam, waaye nag da ko bëggee noonu ndax daa bëgg njàmbaar am, daa bëgg njàmbaar am. Moo tax xare Badar mu naan ba ngeen di sànni sànniwu leen, waaye maa doon sànni, te gaa yi kat ñoo yor seeni mbaq def ca seeni xeer di xiiral di sànni, yàlla ne leen du yéen de mana de, wa maa ramayta id ramayta walakin allaha rama. Yonent yàlla Muusa ku ne xam na ne yatu kese kese xarut am ndox ba mu doonub autoroute nit mat jaar jaar, waaye borom bi subxanahu wa taala bëgg mu defoor, mu def ci effortu nit, moo tax mu ne ko dóoral sa yat wi ci ndox mi, ca yatam woowee ak histoire am bu gudd ba, mu daal di mucc, mu daal di mucc. Yonent yàlla Ibrahima ak sawaraam wa ba mu bàyyee boppam boromam subxanahu wa taala, suñ borom ci kàttanam daa génnee sawara ca aadaam jam amoon, te moom te mooy aaday lakke, yóbbu ko ci mu doon ab sedd boo xam ne seddub jàmm la. Mbokk yi, kon ku yabu wéeru ci yàlla te bàyyee ko sa bopp. Loolu yenn la ci ay ahadis yoo xam ne dafa ñëw ci suñu buntu waxtaan woowu nga xam ne mooy li ñuy wax tawakkul, te mooy wàkkilu ci yàlla. Bu ñëwee nag ci li ñuy wax asar ak waxi boroom xam-xam yi ak firikat yi, te ñu wax ko ci baatu wàkkilu ci yàlla muy atawakkul, wax nañ ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam daan na wax naan allahumma lakal hamdu wa ilayka al mustaka wa anta al mustaanu wa bika al mustaqaasu wa alayka tuklaan.
Wala xawla wala quwwata illa bika. Maanaam wàkkilu ci yàlla dafa doon loo xamante ne waxoon naa ci suñ bind ba ne min sifatil anbiya, sifatil anbiya dafa bokk ci melokaanu yonente yi, dafa bokkoon ci seen nature. Moo tax ñu ne moom daan na wax ne yàlla ñu ngi lay sant, yow la ñuy diis suñu soxla, yow la ñuy sàkkoo ndimbal, yow la ñuy sàkkoo xettalikoo, te ci yow lañu wét, te ci yow la ñu wékku, waaw, ci yow lañu wàkkiirlu. Amuñu pexe wala kàttan lu dul ne pexe ma kàttan ga daa bàyyi ko ci yow. Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na waa Yaman dañ daan ñëw di aj si te duñ ëndaale ab yóbbal, maanaam duñu waaj, duñu ëndaale xëy na lu ñu yóbbaloo. Léeg-léeg am koo xamante ne danaan bàyyee naa sama bopp ak yàlla tax doo yóbbalu. Sa oto bi boo bàyyee sa bopp ak yàlla bëgg a tukki it, da ngaa war a contrôler pneu yi, def ci air bu doy, def ci ndox mi, def essence. Su fekkee añ dalay fekk ci yoon wi nga xalaat buñ àggee bërëb sàngam fan la ñuy añee, waaw kay, fan la ñuy reere, fan la ñuy fanaan. Bàyyee sa bopp yàlla nag te dem. Waaw, yii yëpp da nga koy dajale ba noppi daal di nag def say effort yi nga mën yëpp ci kàttanu borom bi subxanahu wa taala, ñaan ko mu dimbali la. Li lay won ne ci ndimbalam ngay àgge mooy nit dana def lu gën a jag lii nga def te du àgg. Waaw, nit dana def lu gën a jag lii nga def fuuf te du àgg, waaye borom bi nee na la nanga ko def. Abdullah ibn Abbas ne kaana ahlul yamani yaxujjuuna wala yatazawaduuna wa yaquluuna nahnu almutawakkiluun. Waaw, buñ leen waxee ñu ne ñun daal ñooy ñi nga xam ne dañoo wàkkilu ci yàlla, dañuy wàkkilu ci yàlla rek ñëw, waaye soxlawut ab yóbbal. Léeg-léeg am na koo xam ne coono bi muy daj ñàkk a waajal boppam dong ko yóbbee. Maanaam léeg-léeg nit ñëw ne daret xamut fenn kenn fa mu jëm, ba noppi ne dinaa bàyyee sama bopp yàlla, yàlla dina ma dimbali. Da ngay mujj sonn, sonal nit ñi. Te borom bi tëraloon na organisation wu àdduna ne mënoon nga ne ci diw laa jëm, laajte ba xam fa mu nekk, boo ñëwee buñ la laajee nga ne nangam ak nangam, wala waajal sa bopp sa kemtalaayal kàttan. Moo tax mu ne ñoom fa isaa xadimu makkata sa'alu naasa, buñ ñëwee Màkka dañ daan laaj nit ñi, maanaam laaj laaj laaj. Waaw, laaj. Dëkk bi moom xawma jan jamono yi lañ daanu laaj wala ñu koy moytandiku, waaye jamono ji moom yéeme na. Man léeg-léeg ma ne ndax jafe-jafe dëkk bi la wala lu xew, daa mel ne gënoon na fee neex, waaye njàmban mi bari na. Waaw, léeg-léeg am yoo xam ne mën nga koo jëlale, waaye léeg-léeg am ci yoo xam ne day tukkal sa àdduna, day tukkal sa àdduna. Yàlla seede na ko, yàlla seede na ko. Te léeg-léeg li ci gën a doy waar mooy nit di diis nit soxla soo xamante ne ki nga koy diis mënu koo faj. Ñaari mettit lay am, mettitu li muy dégg te ndeysaan la ci man ba noppi te mënu ci dara. Te loolu bari na, ñi may déglu xam nañ ne bari na ñoo xamante ne danañ ñëw ci nit di ko diis soxla, te yàlla xam na ne yow mi ngi koy diis mënoo ci dara, te ne woo leen sax. Léeg-léeg bu dee ci biiru famille ak mbokk doo mën a wax te néew ma la, ndax nee nañ yow laa yaakaar ci mbir mi te néew ma la faju ko, te amoo loo ko jox, te doo xam nooy def, te boo gàntoo mu xas la, jàpp ne danga ko bañal. Affaire bu compliqué moo am ci réew mi, waaw, te metti. Waaw, léeg-léeg ñun ñi ci kanam tuuti nga xëy bam naaj nit woo la téléphone ne la oustaz yàlla xam na ne kër ga ci tàkku fa démb, tey jii ci tàkku fi, wala damaa jóge dëkk sàngam ñëw Ndakaaru di faju, sama ordonnance yi awma lu ma ko jënde. Barki démb am na ku ne ma damaa faju si woon awma lu ma jënde ordonnance yi, paas bu ma delloowaat dëkk sàngam rek laa bëgg, maanaam su ma ko amee rek dellu, ndax wër naa ba sama yaakaar jeex, yow rek laa ci yaakaar. Léeg-léeg mu doon loo xam ne moom ni mu la koy waxee day doon lu tuuti loo xam ne jàpp na ne lii moom yow da ngay fettasu rek mu faju, te yàlla xam na ne mënoo koo faj, yàlla xam na ne mënoo koo faj. Maa ngi jégalu ci wax jeeg waxin wi, waaye yàlla xam na ne mënoo ci dara te doo xam nooy def. Waaw, nee na ñoom nag bu ñëwee Màkka di laaj nit ñi, suñ borom wàccee aaya jële ne leen wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Nee na loolu bokk na ci li ñu wax ne mooy sababu nusoolu aaya ji. Borom bi subxanahu wa taala ne yóbbalu leen bu ngeen di aji, waaye yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ak ragal yàlla. Yóbbalu leen kon ci aj gi, waaye yóbbalu leen ci lu ngeen mën a def. Foo mën di jëm na nga fexe ba yóbbalu. Yóbbal mooy na nga préparé wu sa kemtalaayal kàttan, na nga préparé wu bu sedd bi di ñëw te nga bëkkee mucc, bul ne damay bàyyee sama bopp yàlla.
Yàlla du la wutal mbalaan ngay sàngu di, da ngay fexe wun mbalaan nag sàngu nag. Waaw, banku bu ko jaree sangu, bu ko jaree nga wutub ànd def ci ay xal taal ko ngir mu upp la. Waaw, loolu mooy def li doomu aadama lim mënal boppam bu ciy xaar yàlla ñàkki teggin ak worma la ci kanamam boroomam subxanahu wa taala. Moo tax loolu da ciy jéem kemtalaayal kàttanam. Yal nañ yàlla boole sàmm, yal nañ yàlla boole aar, yal nañ yàlla may ñu yendu ci jàmm. Ñoo ngi jégalu baax baax suñ kilifa yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Lu ci dëng ci ñun la, lu ci baax nag dañ doon jéem rek, waaye borom bi subxanahu wa taala lu mu baaxal mu baax. Yéen itam bu ngeen ci dugalee seenu matak seenu compréhension rek lépp daal di baax. Yal nañ ko yàlla boole defale noonu. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokku Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.